Mbokk internet di, ziar naa leen, mbaa yéen a ngi am jàmm. Tey ma indi leen benn histoire boo xamante ne benn xale bu jigéen moo ko fi daal di indi. Xale bu jigéen bi nag déggul olof, ba xaritam la ko daal di jox, xaritam bi daal di ko koy jottalil. Loolu aussi ma di daal di insister, mooy ñi nga xamante ne dégguñu olof, mun nañoo xool seen xarit boo xam ne déggul, dégg na olof, mu daal di leen jottalil seeni histoire. Kanta ñi nga xam ne nag dégg nañu làkk bi ma dégg, ñoom su leen neexee ñu làkk ko, ma dégg ko, mais le reste mun nañoo xool ku leen ko daal di jottalil. Xale bu jigéen bi nag, ndeysaan, nee na histoire am, moom mi ngi dund lu metti en 2005, ndax 2005 nee na daf doon génn ak benn waay ba Yàlla def ñoom ñaar ñu tollu woon ci sëy. Nee na ku ne xam na ne nag 2005 jamono yooyu kii moo xewoon, joxe lalu këpp yu njëkk ya, maanaam lalu këpp yu njëkk ya ngay joxe premier cadeau ak rajo ak accessoire yi nga xamante ne moo ci ànd. Nee na nag bi nga xamee ne moog waa ji génn nañu ba mu des lu dul takk en 2005, nee na waa ji ñëw, ay mbokkam daal di koy laaj lii di lalu këpp, laaj ko rajo, laaj ko ak yi ci ànd ak jàppal bàyyil. Nee na xale bu góor bi nag loxoom jotul woon ginnaawam, ba tax na amul woon lu mu jëndee li nga xamante ne moo di lalu këpp bi. Nee na bi nga xamee ne amul lu mu jëndee lalu këpp, nee na xale bu góor bi lalu ñeenti tànk yooyu nga xam ne suñu ñoom yaay yeeg suñu maam yi moom la ñu amoon, nee na xale bu góor bi loolu la amoon pour indil ko ko. Ba pare nag booleel ko si as rajo su ndaw a ndaw a ndaw, moom la ko daal di booleel indil ko si. Nee na rajo si ndaw na ndaw goo xamante ne da ngay rusa wax ne sax lii sa rajo premier cadeau la, ndax ndaw ndaw gi mu ndaw. Nee na ñu ne déeta waaye fa lay yem. Nee na waa ji daal di siy boole 10,000. Ba mu ci boolee 10,000 ba ñu jàpp bi si xew bi, nee na waa ji daal di ñëw daal leen di lebaat 30 000 yi. Mbokku internet di, loolu moom faaw ma reetaan ci waa ji ku mu yeb. Yow nga maye premier cadeau 10,000, ñëw di lebaat 30 000 yi, waaye yéen ñi ko lebalaat 30 000 yi tamit kenn demul ngeen des. Nee na bi mu ñëwee leb 30 000 yi, nee na ñu jël 30 000 yi daal di koy lebalaat waa ji. Biñ ko ko lebalaatee, nee na léegi kon xaalis bi lan moo ci des? 20 000. Nee na bi xaalis bi desee 20 000, ku ne xam na ne ndeysaan suñu yaay booy yi des fois dañuy bëgg di sagal seen doom yu jigéen yi. Yaay ji ne ko comme xaalis bi 20 000 moo ci des, garaawul, bàyyil ma wooteel la xew, ma yëgleel la, daal di lay xewal moo gën. Nee na ci noonu nag ñu daal di koy yëgleel xew, xewal ko. Biñ ko xewalee te 20 000 francs kese moo des ci may gu njëkk ba, ndax waa ji moo indi 10,000, moo lebaat 30 000, ñu lebalaat ko ca 30 000. Nee na biñ ko xewalee ci 20 000 yi, yaay ji moo ci yokk xaalisam ba ñu xewal ko. Nee na Yàlla def ci guddi gi nag ñu ne dañ koy muur mu sëyi. Nee na biñ ne dañ koy muur mu sëyi, nee na yaayam daa di lànk ne daa ne waa ji: yow kii kenn du ko muur mu sëyi, ndax li nga war a def ci moom defoo ko ci moom. Yow li nga fi indi xam nga ne dara jagu ci, waaye pour sagal la ak sagal suñu doom moo tax ñu daal di la koy may. Ba pare gis nga xew bi man maa ko def, ndax la nga fi jotoon a indi akus néew yóbbuwaat nga genn wàll gi. Kon nag yow kenn du la fi muural seet naan dala koy yóbbul, bàyyil ba nga mottali li nga war a def yépp, 30 000 ya nga leboon ca 10,000 ya, bàyyil sax au moins ba fay loolu ak leneen nga doog a wax nañ la muural, waaye kenn du la muural sa jabar muy sëyi. Nee na nag bi nga xamee ne ñoom wax nañu loolu waa ji, waa ji daal di dem ci yaayam ne ko: ah, sama yaayu jabar de nee na du muur sama jabar mu sëy si, ndax li ma war a def ci moom yépp defuma ko ci moom. Nee na nag ndekete yoo, ndekete yoo yaayu waa ji dafa mystique, te Yàlla da ko booleeg sëriñ boo xamante ne xale bu jigéen bi nee na képp ku ne sëriñ amul, booba sëriñ bi dalaa jàppul. Nee na yaayu waa ji daal di dem ci sëriñ bi, te nee na sëriñ bi ak xale bu jigéen bi ñu takk, doomam bu jigéen day ànd ak xale bu jigéen bi, maanaam daal day ànd ak doomu sëriñ bi nga xamante ne sëriñu goroom bi la. Nee na Yàlla def meer bi dem ci sëriñam bi daal di koy xamal ni ko sama doom ji daal dafa takk jabar, waaye seen waa kër dañoo lànk ne duñ ko muur mu sëy si. Léegi nag dama bëggoon nga defal ma loo xamante ne moom day dañ dama da nga dëddale kook seen waa kër, ba ko seen waa kër buñ ko nee du sëyi, mu fippu ñëw sëy sil boppam, bu ko defee mu fekk si sama doom bu góor bi. Nee na sëriñ bi daal di koy nangoo, daal di koy defal liggéey bi. Nee na liggéey bi nag sëriñ bi ci jaan la ko def, jaan. Nee na bi nga xamee ne xale bu jigéen bi yaayam téye na ko ne ko sëyiwoo, xale bu jigéen bi d'accord na ak yaayam ba toog ne moom it sëyiwul tànk yaayam libéré wu ko mu sëyi. Nee na xale bu jigéen bi des seen kër, néeg ba mu doon fanaan nag moom ak benn rakkam bu jigéen ñoo fa doon fanaan. Waaye nee na dañoo tëdd ba benn guddi rek, jékki-jékki rek daal di gis ab Ponkalum ngandimal maamu jaan na mu ponkalee noonu la guddee. Nee na te xale bu jigéen bi néeg bi mu doon fanaan buntu néegu seng la woon. Nee na jamono yooyu aussi Sénégal buntu néegu seng yi dañ fee bëri woon. Nee na xale bu jigéen bi mu tiitee, bi mu gisee jaan bi, mook rakk ji dañoo daw wutali bunt bi, ba ñu mbëkkee bunt bi, seng bi dafa daal di dajjeeku. Ma ne ko ah bien sûr, jaan kay ku ko gis moom, waxuma laa mbëkk buntu seng, waaye miir sax bu la jege woon nga mbëkku ko. Nee na xale bu jigéen bi daw génn néeg bi moo rakkam ji di yuuxu. Nee na bi mu génnee di daw, seen waa kër téye ko ne ko lan la? Mu ne leen néeg bi dafa am ponkali maamul ngandimal jaan te noonu la guddee. Nee na seen waa kër dugg xool, gisuñu dara. Seen waa kër ne ko yow fii jaan nekku fi, waaye nee na rakk ji moom gis na jaan bi. Nee na rakk ji ne seen waa kër dëgg la de, ponkalum jaan moo nekk si néeg bi, te moo rakk ji ñoom ñaar ku ne ak sa lal la. Nee na nag ñu nekk fa, xale bu jigéen bi buñ ko changelee néeg mook rakk ji, bu tëddee ci néeg bi jaan bi feeñuwaat ko foofu, xale bu jigéen bi di daw di génn néeg bi. Nee na dem nañu sax ba benn instant papay xale bu jigéen bi naan xale bu jigéen bi day fen, gisul benn jaan, ndax bu gisoon jaan ñoom dinañ gis jaan bi. Mais nee na booba ndekete yoo sëriñu gorom bi moo daal di def loolu pour dëddale kook seen waa kër, ndax mu mën a dem sëyil boppam, comme yaayam nee na ko du sëyi tànk jëkkër ji deful ci moom li mu war a def. Waaye nee na liggéey bi mujjee naa jàpp xale bu jigéen bi ba mu dëkkee wee noonu, bu tëddee ci néeg bi di gis ay jaan, bu tëddee ci néeg bi di gis ay jaan. Xale bu jigéen bi daa xëy benn jour rek dajale ay bagage am, daa di fekki jëkkëram ca Mbuur. Nee na jamono yooyu jëkkër ji Mbuur la nekkoon. Nee na bi nga xamee ne xale bu jigéen bi jël na ay bagage am fekki jëkkër ji ca Mbuur, nee na Yàlla daa di def mu dem fekki fa jëkkër ji, xamul sax lan moo ko fa yóbbu, waaye booba dëddale bi jàpp na ginnaaw ba ko ay jaan tiitalee ba pare. Mu ne mu dem, Yàlla nattu ko mu fekk jëkkër ji ca Mbuur. Ba mu ko fa fekkee, nee na jëkkër ji bu heure añ jotee benn palaatu ceeb bu 100 lay jënd. Bu jëndee benn palaatu ceeb bu 100 ba pare, ñoom ñaar ñoo koy bokk di ko añee. Nee na xale bu jigéen bi daane jëkkër ji: waa yow, palaatu ceeb bu 100, man mii sax suuruma ba yow mii sax nga bëgg naan da nga ciy lekk. Benn palaatu ceeb bu 100 lan la ma munal la ko yow mii? Nee na waa ji ne ko lii laa am, nañuy lekk lii rek te gérer. Nee na waa ji jàpp xale bu jigéen bi foofu ca Mbuur, toroxal ko, sonal ko, sonal ko witt witt witt. Xale bu jigéen bi saa yu ne bërët pour dem ñibbi seen kër, nee na xale bu jigéen bi du ko mën. Maanaam booba yaayu jëkkër ji dëj na ko dëj boo xamante ne dëddale na ko ak seen waa kër, ndax nee na toroxal gi ko jëkkër ji doon toroxal ca Mbuur, à chaque fois day takk ay bagage am jóg, waaye nee na bu jógee day jékki-jékki rek dootul mën a dem, après day toogaat. Nee na mu dëkkee noonu moog waa ji ak benn palaatu ceeb 100 mu koy bokk ak waa ji. Nee na xiif di ko bëgg a rey, mu sonn bay bëgg a dee, mais ba tey rek mu nga dëju ca sëy ba, moom daal la ko dëj ca sëy ba xamu ko. Nee na mu dëkkee noonu, dëkkee noonu ba Yàlla def mu daal di jëlee ëmb ca sëy ba. Bi mu ëmbee, nee na nag jëkkër ji daal di koy delloo kër yaayam, moom kay delloo ko kër goroom bi, yóbbu ko ci yaayam moom xale bu góor bi, ndax nee na kër yaayam moom dañ koo dëddale foofu ba mënu faa dem. Nee na mu ne fa ba Yàlla daal di def mu daal di am doom. Bi mu amee doom nag, mi ngi fa dëkkoo nag benn njëkkeem boo xamante ne rakku jëkkëram la. Te nee na njëkke bi amoon na jëkkër, mais nee na njëkke bi mooy genre nit ñooñu nga xam ne dañuy am jëkkër ba pare di taxawaalu. Te njëkke bi sëyiwul, mais ca kër ga lay bàyyi jëkkëram. Su bàyyee jëkkëram ca kër ga, bu guddee day génn, su génnee dem taxawaaloo taxawaalu ba xolam sedd, ba ay 1 heure, 2 heures du matin mu ñibbisi ci kër gi. Mu ne bu ñibbisee ci kër gi day fëgg, bu fëggee yaay ji mooy dem tijjil ko, mu ñëw dugg si. Nee na yaay ji du ko wax wow na, du ko wax tooy na, tandis que boobu mi ngi bàyyi jëkkëram ci kaw lal bi. Nee na ci noonu moom mi ngi am liir bu tooy xepp. Ku ne xam na ne liir bu amagul 3 weer du nelaw guddi, day jooy di jooy ba yaay ji su xëyee day am envie nelawaat. Nee na bu njëkk bi dee taxawaalu ba ay 3 heures du matin, yaayam ñëw di ko tijjal buntu kër gi, day fekk moom mi ngi xoole ndax di nax liiram bi nga xamante ne nelawul. Nee na ci noonu bu liir bi nelawee ay 6 heures du matin, moom day bëgg a nelaw pour comme te nelawul guddi bi yëpp, bu ko defee 6 heures du matin mu nelaw au moins ba ay 10 heures mu mën a yeewu daal di def ay liggéeyam comme guddi gi yëpp nelawul. Waaye nee na njëkk bi day doxi ba 3 heures du matin, ñu su ñëwee tëdd fekk moom Nelawul guddi gi yëpp, 6 heures lay commencé jàppanteeki nelaw. Nee na bu ko defee njëkk bi ñëw fëggu ko ne ko jógal, sama yaay nee na nga jóg rooti. Te nee na ku ne xam na ne en 2005 boobu am na ay kër yu am robinet, mais mun nañ koo wàññi ci koñ, maanaam kër yi amul robinet ñoo ëppoon fuuf kër yi am robinet. Nee na bu ko defee njëkk bi fëgg ko ne ko sama yaay nee na nga jóg rooti. Nee na mu ne ko est-ce que du ngeen ma may ma nelaw tuuti, parce que man dama fanaanee xoole ba bër set ndax sama doom ji da doon jooy. Waaye nee na mbokku internet di kàddu googu kese la wax, waaye jour boobu su yëgoon du ko wax, ndax nee na njëkk bi ak goro bi dañ koo xasa xasa xas, daggal ko ay saaga, yàq ko keteme, naan ko nit ku bon nga, waaye soo bonul woon sa doom ji jooy yim doon jooy ci guddi gi rek du la teree yeewu dem rooti wala nga def liggéeyu kër gi. Ko ah, loolooy sëyu Sénégal de. Sëyu Sénégal de moom mbaam rek ngay doon, soo ko mënul nekk moom jàmm du am moom. Soit nga nekk mbaam wala jàmm du yendu, jàmm du fanaan. Loolu mooy sëyu Sénégal. Nee na bu ko defee mu bàyyi nelaw yi dem rooti. Nee na ñu jàpp ko fa di ko torturer, mu yor liir bu ndaw, amagul weer, amagul sax 2 weer. Nee na ñu koy rootloo ak di ko raxasloo, di ko baleloo. Nee na mu sonn sonn, souffrir ci sëy bi, lu nekk mu daal di ko si daj. Nee na ku ne xam ne nag liggéey des fois mu daal di toj. Nee na liggéey bi commencé yolom. Nee na mu daal di sonn ca sëy bi ak torture yi. Nee na mu commencé di ñaan jëkkër ji baat. Nee na bi mu commencé di ñaan jëkkër ji baat, jëkkër ji ne du ko may baat. Nee na goro bi daal di ne jëkkër ji bul ko may baat. Nee na moom it mu topp ci di ñaan baat, di ñaan baat. Nee na ba mu yàgg goro bi daan ne léegi bu fekkee ne daf laa sonal naan dalay ñaan baat, bàyyi ko, may ko baat, waaye dinaa ko def loo xamante ne dootul déggati alxayri. Nee na ci la goro bi demee ca sëriñ ba ko defaloon, dëddale ko seen waa kër ba mu sëy si. Nee na mu dem, sëriñ boobu daal di koy jox benn liggéey boo xamante ne ci ay armeer la ko suul. Nee na ba mu ko suulee ci ay armeer, nee na xale bu jigéen bi topp waa ji di ko ñaan baat, di ko ñaan baat, waa ji di ko xoñoñal bañ koo may baat. Xale bu jigéen bi di ko jooy guddi, di ko jooy bëccëg, topp waa ji ba mujj gi xale bu jigéen bi sonn, daa di toog di seetaan waa ji. Nee na waa ji jékki-jékki daa di koy may baat, mais bi nga xamee ne waa ji may na ko baat booba, daanaka liggéeyu biñ ko def ca armeer ya daa di nay jàpp. Nee na xale bu jigéen bi ñibbi seen kër, waaye képp koo xam ne bëgg na takk xale bu jigéen bi rek, su ñëwee waxtaan si ba ñu bëgg koo jàppal bis, kooku bu demee du delsi. Nee na képp ku ñëw di waxtaan si, bu demee du delsi. Nee na xale bu jigéen bi souffrir loolu, di ko jooy guddi, di ko jooy bëccëg, daa di jël alalam yépp, fépp fu mu dégg ay sëriñ yu aay, nee na xale bu jigéen bi dem fa di wut ay ñaan pour ñu tojal ko liggéey bi nga xamante ne dañ ko kaa def, suul ko ci ay armeer, pour bu mu déggati alxayri ci àddina mukk. Comme nag ñaan na kii di xale bu góor bi baat. Nee na xale bu jigéen bi sonn sonn sonn, fu nekk mu daal di fay dugg ndeysaan, fu mu dégg sëriñ rek xale bu jigéen bi daal di dem. Nee na xale bu jigéen bi dem na ba alalam yépp daal ciy jeex, parce que nag fu mu dem dañ naan ko sa goro bi moo la liggéey def ko ci armeer pour boo tàqalikook doomam ji bul musati déggati alxayri. Nee na waaye Yàlla def na xale bu jigéen bi faju naa fajoo faju ba Yàlla dogal liggéey bi daa di toj. Ne bi nga xamee ne liggéey bi toj na, nee na Yàlla def kii di sëriñ bi nga xamante ne moo daan liggéeyal gorom bi liggéey yu bon yooyu. Te nee na li ko gën a naqari ci histoire bi, sëriñ bi, doomam bu jigéen bi ak xale bu jigéen bi muy def liggéey yu bon wi ñooy ànd guddeeg bëccëg. Nee na sëriñ bi daa jékki-jékki rek daa di feebar, feebar bu gàtta gàtta gàtt. Bi mu feebaree ñu yóbbu ko hôpital, sëriñ bi daa di génn àddina. Nee na bi sëriñ bi gaañoo, mel ni lool la goro xale bu jigéen bi doon xaar. Nee na goro xale bu jigéen bi jékki-jékki rek moom it amee taab. Nee na ab taab bu ndaw la amee, taab bi jàpp ko di ko ronger, di ko ronger ba taab bi daal di nëbal presque yaramu meer bi. Nee na yaramu meer bi nëba nëba nëb ba ñëpp xam ne liggéeyu bon yi mu def xale bu jigéen bi moo daal di këpp ci kawam. Nee na meer bi laataa muy gaañu, meer bi souffrir na, tànk yeeg yëpp yëpp la taab bi affecté ba yaram beeg tànk bi yëpp mel ni lu commencé nëb. Nee na mujj gi meer bi kenn du ko jege ndax yaram bu yàqu ak yaram boo xamante ne day buuj dama dem ba mel ni luy xeeñ. Nee na nag Yàlla def xale bu jigéen bi moom faju woon na, ndax lu bon amul njëriñ, ba Yàlla dimbali ko mujjee naa am jëkkër. Nee na bi mu amee jëkkër, xale bu jigéen bi dem na ba am ca sëy ba ñetti doom. Waaye nee na léegi ki nga xamante ne.
Moo nekk ex jëkkëram bi te yaayam liggéeyoon ko liggéey yu bon yooyu. Léegi cag-cag la yor. Nee na nag ex jëkkëram bi fépp fu mu ko romb ci dëkk bi da koy topp naan ko yéegal ma yóbbaale la, yéegal ma yóbbaale la. Nee na xale bu jigéen bi nag nee na moom daal comme tàkkalikoo naag famille bi ci jàmm ak salaam, kenn dootu ko gisati ci àddina muy jege mu leen di laal wala di leen jege. Léegi nag le fait que xale bu góor bi fépp fu mu ko romb rek naan ko yéegal ma yóbbu la, yéegal ma yóbbu la, loolu moo jaaxal xale bu jigéen bi, ndax yéegal ma yóbbu la yooyu dafa bëgg bu yéegee mu am lum ko def wala déet. Waaye waa ji daal sonal na ko ci dëkk bi, fépp fu mu ko romb rek ak cag-cag bi danaan ko yéegal ma yóbbu la. Waaye nee na ba léegi nag Yàlla mi ngi koy dimbali, fépp fu ko xale bu góor bi waxee yéegal ma yóbbu la, moom day aju xale bu góor bi, du ko faale, day nekk ci activité am, du ko sax daal di lijjanti. Mbokku internet di nag ndaw si di wax ne def lu bon amul njëriñ, ndax kii di sëriñ bi ak gorom bi nga xamante ne tey ñoo ko defoon lu bon, sonn na nag, souffrir na fu ne ci àddina, dem na fu ne pour toj liggéey bi nga xamante ne moom la ko goro bi def ak sëriñ bi. Waaye gis ngeen goro bi mujjëm dema dem dem na ba yaramam bi yëpp nëb, am taab yu bona bona bon, yaram bi yëpp nëb ba ñëpp di ko waxtaanee ci dëkk bi. Te ay jamono xale bu jigéen bi moo doon souffrir di jooy ndeysaan, ndax ni nga xamee ne noonu la ko goro bi defoon, dem liggéey liggéey ko, suul ko ci ay armeer, ba tax na képp ku ñëw waxtaan ak moom ba mu des takk rek, kooku day daal di a dem yoonam. Loolu nag mbokku internet yi bëri na ci Sénégal, bëri na jigéen ñu bëri ñu divorce ndeysaan, boo xamante ne boobu dund la ñuy daal di dund, maanaam seeni divorce tax na daal pour ñu amaat jëkkër problème lay daal di doon, ndax ay liggéey yu bona bona bon. Man nag dama xamul nit ki noo koy fasee ba pare bëggaatoo mu am jëkkër. Loolu vrai rancunier la, te nag dafay faral di am. Bu doon ku góor ki moo ko def sax, waaye yaayu jëkkër ji ci boppam, waaye moo tax it gis ngeen mujjam, moo tax li bon amul njëriñ. Ba tax na looloo tax xale bu jigéen bi daal di koy indi partager ko ak mbokku internet yi pour won ne nit ñi rek lu bon amul njëriñ. Te it nit ki loo fi def nga jàpp ne gañe nga wala jekku nga, xëy na àpp ba jotagul, waaye bis bu àpp ba jotee bis dina ñëw Yàlla daal di lay delloo lu bon loolu yëpp nga defoon. Ba tax na nit ñi nañuy bàyyi di am rancunier. Ku la Yàlla booleel dem ba ca biir tàqale la ak moom, loolu koy gëmal Yàlla. Imagineel koy takk indil ko 50 000, leb 30 000 yi mu lebal la, kooku kay wax dëgg fa Yàlla nag bu Yàlla jeexalee seen diggante jarul ngeen koy liggéey pour bu mu amaat jëkkër, ndax bu dee muñ rek muñal na la, nangul na la loo xamante ne néew na ci ay jigéen yu ko dul nangu. Yow déjà li nga ko indil rek motul dara, ba pare nga wëlbatikuwaat lebaat ko, ba pare nga nag nga ne doo ko fase bu mu amaat beneen jëkkër. Waaye daal Yàlla nañu Yàlla dolli sutura te tase ñoog ñu baax a baax. En tout cas xale bu jigéen bi lii moo nekkoon histoire am, mu ne woon dafa sàkk woon pour ñu partager ko ak mbokku internet yi. Li ci neex rek mooy comme liggéey bi toj na, Yàlla may na ko jëkkër ba amaat na ci ñetti doom, alhamdulilah. Kanta waa ji koy wër nag ci dëkk bi naan ko yéegal ma yóbbu la, yéegal ma yóbbu la, fi nga teg sa loxo moom foofu la, bul sekk ak moom dara, ndax yéegal ma yóbbu la yooyu wóorul. Mun ngaa yéeg mu yóbbu la rek nga egg yaag sa jëkkër ji ngeen am problème, sa sëy daal di tas, ndax dara wóoru ci. Te ku ñame mystique moom loo ko mën a daw daw ko, bul laal bul jege, ndax dafa am ñoo xamante ne dañoo mën a yàq doomu aadama, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye nag comme Yàlla mayaat na la jëkkër rek, alhamdulilah, loolu daal moo ci am solo. Mais nag xale bu jigéen bi daf koo indi pour partager ko ak mbokku internet yi, ndax nag nee na vraiment dund na lu metti, souffrir na, jooy na guddi, jooy na bëccëg pendant des années laata liggéey bi di toj. Mu mën a wax ne rek am na ay doomu aadama yoo xamante ne def nit lu bon ak naan ci ndox mi la yemale. Moo tax ñi naan sëriñ amul, booba dañ leen a jàppagul. Sëriñ am na de, am na ñoo xamante ne Yàlla da leen a jay ci wàllum def lu bon, lépp lu ñu def rek day jàpp. Mais nag jaru ñoo ñee, parce que nag seen mujj di rafet, soit fa ñuy mujjee fu bona bon lay doon. Moo tax jëf yooyu jarul toppandoo, jarul it di ko essayer, jarul it di ko ndamoo, ndax tôt ou tard wiiri wiiri jaari ndaare. Mun nga yàqal nit ki tey, waaye suba ëllëgam mun na neex. Te it mujj gu rafet moo mata ñaan, njalbeen du dara. Am na ñoo xam ne nag ñoom teraangay àddina wala xëccoo mbiri àddina jaral na leen yàq seen moroomu doomu aadama, te it yàgg-yàgg di nga ko gis. Kon nag loo xam ne yàgg-yàgg di nga ko gis, jarul yàq sa alal, jarul yàq sa énergie, ndax tôt ou tard li nga doon bañ dina mujjee am, te su amee aussi defet rek la lay daa di dikkal. Ay ca mi ngi noonu mbokk internet di xale bu jigéen bi ñu koy encouragé, waaye it di wax ne li mu dundoon xale yu jigéen yu bari ñu ngi koy dund fii ci Sénégal, parce que ñu bëree bëri da ngay gis loolu lañ lay wax, dañ naan la.
Dama divorcé ba léegi, ay góor dañ may gis bëgg maa takk, mais dañuy ñëw waxtaan, après du ñu ñëwaat, wala dañuy ñëw bëgg, mais daal day mel ni dafa am lu leen retenir. Loolu nag laa xamul lan la ci ñenn góor ñu jublu, lan lañ ci jublu. Amul benn sens. Nit koo tàggalikool kay, tournel page am, mu dem ci leneen, mais pourquoi liggéey ko ba du amaat jëkkër? Loolu soxor la wala lan? Wala lan ngeen bëgg a prouver foofu? Yéen a baax, moom moo bon. Et alors lan la leen di njëriñ ëllëg? Ay ca mi ngi noonu, mbokk internet yi, yàlla nañu Yàlla booleeg rek ay nit ñoo xamante ne bu ngeen tàqalikoo ci jàmm duñu am benn xolu rancunier. Mais daal li ma leen bëgg a wax ci histoire xale bu jigéen bii daal, bari na jigéen ñu divorcé yu koy dund. Vraiment xaw ma nag lan moo ci neex yenn góor yi te amul benn njëriñ. Te tôt ou tard boo defee nit lu metti, xamal ne yàgg-yàgg Yàlla dina la ko delloo, te it yow mal xëyam di nga ko layoog moom. Kon nag amul sens bu ngeen tàqalikoo, yow amaat nga jabar, bàyyi ko moom mu amaat jëkkëram rek, wàññiwu la dara, moo gën yenn rancunier yi amul benn njëriñ. Ay ca mi ngi noonu, mbokki internet di ma leen di jaajëfal bu baax a baax, di masawu xale bu jigéen bi, di ko wax ne léegi nag xanaa kontaan nga. Après sa xarit bi dina la ko traduiral ci làkk bi ngay làkk, comme yow déggoo olof. Bu ko defee wax ne la partagé nañ ko ak mbokku internet yi comme ni nga ko bëggee woon. Ay ca mi ngi noonu, yàlla na la Yàlla saxal ci sa sëy bi ci barke sang-sang yi. Comme nag liggéey bi toj na ba Yàlla dimbali na la, amaat nga sa jëkkër ba am ci ñetti doom. Ay ca mi ngi noonu, mbokku internet yi, ma leen di jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal ku mel ni Absa Diop fële ca état Italie, nuy Cheikh Thiam Italie, Baye Moussa Diop États-Unis, El Hadj Thiam Atlanta, Aïssata Ba fële ca Hollande, Ibra Mar Italie, waaye tamit nuyu Bande Diallo fële ca Italie, Ismaïla Fall Wakam, nuyu Fatou Kiné Faye bu ndaw bey, Mouhamed Massamba, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu ak ñoom Noura Sène. Képp kuy bàyyi sa commentaire ci émission nettali rek, man Fatou maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di am mbégte ci yéen à chaque fois ngeen di bàyyi seeni commentaire yu am solo ci émission nettali. Ay ca mi ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax. Waaye man xale bu jigéen bi dajj na ma, waaye joxe 50 000 leba 30 000 yi. Fii de la bët yem la gaana ga waxoon, fii de la bët yem, waaye fii de la bët yem. Wax dëgg fa Yàlla, joxe 10 000 lebaat 30 000 yi. Sénégal daal loo ne amul rek am, loo ne amul rek ndekete am na. Ay ca mi ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal la coréenne moo nekkoon na ci caméra bi, nuyu bu baax a baax la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneeni nettali. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café.